Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 13 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 fan ci weeru avril ci atum 2022. 13 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama farlu ak sama tàyyeel, samay njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bàyyi ko fi man. Allahumma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amadi wa kullu dalika indi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub àjjuma 12 waxtu la, te ab jaam bu di ab jullit du ci ñaan Yàlla dara lu dul ne Yàlla da ko koo may. Na ngeen ko sàkku ci mujjug waxtu tàkkusaan. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yawmul jumuati 12 saa laa yujadu fiha abdun muslimun yasalu llaha shay'a illa aataahu iyyahu faltamisuha axira saatin ba'da al ASR. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, tisbaar 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, timis 7 waxtu wu tegal 23 simili, gee 8 waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 54 simili, di soo 7 waxtu wu tegal 19 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal fanweeri simili. Waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.